Ñu ñëw ci nettali 86. Maam Cheikh Anta radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaara lahoo ni ko am na weñ goo xam ni kaamil bi lépp moo ciy daje. Sëriñ bi ni ko ak weñ? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko andi ko. Ba mu ko andee, sëriñ bi ni ko bismillah, mu taal ko, mu ni a'udu billahi min asheytaani rajim. Sëriñ bi xaadalahoo lahu maxtaara lahoo ni ko ubal, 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 boppam lay muslu. Su ko defee kon loolu day mel ni rajo la woon. Xëy na kon booba rajo amoon na, ndax photo moom amoon na, gis nanu netaalu sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo. Mel ne itam wér na ni fital moo ko njëkk a andi moom maam Cheikh Anta, doon ko wan sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo. Ba tey masinu ñaw sëriñ Isaa Jenn moo ko njëkk a andi, doon ko wan sëriñ bi. Sëriñ bi nag li mu xam ci zaahir ak baatin daa bari lool, te daa sopp Yàlla lool subhaanahu wa taala. Loolu mooy tax lépp lu mu xam ni dana ko wàññi dara diggam ak boroomam wala mu koy naxal, da koy moytu kem kàttan. Fi mu ne lu mel ne rajo dana néewal say jëf, naka noonu télévision, naka noonu moolukaay yii. Bu ñu seetloo gis ni tax na ñu bari bindatuñ lu bari, ndax wenn këyit ngay bind mu def ko junni këyit. Yu mel nii baax na ci ak wet, waaye jullit li mu war a bàyyi xel mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Li ngay jëf képp lañu lay fay bu ëllëgee. Su ko defee nga bañ di jàpp ni bari këyit yi day tegtale bari jëf yi, déedéet. Li ko waral mooy jëfoo ko, ki ko jëf kay mooy kay sonn ngir mu bari, ak ka jël alal ju ko lew di ko ca def ngir mu tasaaroo. Waaye yow day mel ni sunu boroom subhaanahu wa taala dalay wan ni ful na li nga jëf, wallahu alam.